Asalaamaaleykum waa Yëmbal, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk ci turam ak santam. Di tàmbali d'abord di leen baalu àq, di leen ndokkal ci bés bu tedd bi ñu jëm, muy feetu Tabaski bi. Di leen jox rek ay quelques yóbbal ci waajtaayu feet gi, parce que ñëpp xam nañ ni fan yi ñu toll, Sénégal mi ngi ci li ñuy wax troisième vague bu coronavirus bi. Fii si Yëmbal, mën naa wax ni depuis le 1er juillet ba ci le 15 juillet, am nañ lu toll ak 60 cas. Loolu nag dafa ëpp li nga xam ne moom lañ daan faral di am ci première vague bi. Weeru juin 2020 moo ëppoon cas, te 43 cas lañ amoon. Ci deuxième vague bi, weeru février 2021 moo ëppoon cas, 40 cas lañ amoon. Mais ci troisième vague bi, ci 15 fan am nañ 60 cas. Te yi ñu xam tam mooy ñu ngi jëm ci fête bu mag boo xam ne nii dañ ko fonk te dañ ko war a respecté. Loolu moo tax nag ñu leen jox ay quelques yóbbal yoo xam ne nii di ñaan suñ ko sàlloo rek, Yàlla musal ñu, suturaal ñu ba feebar bi du gën a exploser. Au moins ñu def benn fête boo xam ne dañ ci jógee dinañ ànd ak jàmm. Ci tegtal yooyu nag, bi ci jiitu mooy suñu demee ba ci bis ba ñu war a dem si bërëbu jullikaay yi, na ku ci nekk fàggandikoo sol sa masque. Sol sa masque, parce que dañoo dem pour jaamu Yàlla, waru ñoo lor suñu bopp, mais waru ñoo lor aussi suñu benn mbokku jullit. Suñu demee aussi si bërëbu jullikaay yi, ñu jéem a respecter distanciation physique yi. Su kenn laalee basangam, ki si topp si jaadaam, ki si topp mu jox point au moins distance su 1 mètre balaa muy laalaat si jaadaam. Mu nekk benn li ñuy wax respect des distanciation physique, ba nga xam ne nii risque de transmission bi dina si wàññeeku. Beneen bi itam, ñuy ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo yore bërëbu jullikaay yi, ñu teg ay raxasukaay wala ay gel hydroalcoolique ci bunt yëpp nga xam ne fa lañ fay duggee, maanaam côté yi ñuy duggee yëpp si bërëbu jullikaay yi moo am ay gel hydroalcoolique wala ndox ak saabu. Ku ñëw, balaa ngay dugg si bërëbu jullikaay bi, nga raxas sa loxo ndox ak saabu. Suñu paree si loolu itam, suñu jullee, tàmmoo nañ di saafonte, di baalonte ak, mais ñu gën a moytu en tout cas joxante loxo bi ak saafonte bi. Ñu moytu ko bu baax a baax, parce que variant bi nga xam ne nii moo fi nekk, muy variant delta bi, dafa nekk variant boo xam ne wàllaate bi lu gaaw a gaaw la. Donc ñuy ñaan ñëpp ñu moytu, ñu moytu bu baax a baax a baax. Beneen tegtal bi mooy faral nañ aussi suñu jullee ba pare, ba Tabaski ba jëfandikoo ba saareen yi jëfandikoo bu baax si xar yi ba pare, ñu dem di baalu ji àq. Loolu itam dañ ko war a def ci ay conditions yu am sécurité. Ku ci nekk sa buntu kër, nga fexe ba teg fa ndoxu raxasu wala gel hydroalcoolique pour sa am di jàmm yi di ñëw di la seet si. Bu ñu ñëwee, ñu mën a raxasu wala ñu laal gel hydroalcoolique. Biir kër ga itam, ñu faral di takk masque si biir kër ga. Gan yi ñëw itam, en tout cas ñun ñëpp, kuy dem kër nit, sa këru mbokk, di ko ziyaare ji, nga xam ne da nga war a takk masque, non seulement parce que say am di jàmm leen waroo leen lor, mais aussi waroo fa jëlee loraange. Donc tegtal yooyu daal la ñu amoon di ko ñaan ñëpp ñu jéem ko jëfandikoo, continuer moytu, di ñaan Yàlla aussi ñi nga xam ne nii ñi ngi feebar nekk si bërëbu fajukaay, Yàlla yëkkati leen si jàmm. Ñi si ñàkk seen bakkan, Yàlla yërëm leen te xare leen aljana yi gën a kawe. Ñun ñi si nekk nag, ñi ci des, ñun ñëpp ñu gën a fàggandiku, gën a moytu pour mën fee jëlee mbas mi. Jërë ngeen jëf.